بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Allahu akbar.
الله أكبر.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allahu akbar.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
Allahu akbar. Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum.
السلام عليكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أما بعد، فهذا يوم العيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد. Mbokki jullit yépp, ñoo ngi leen di baalu àq te di leen ndokkeel, tey ñaan sunu Boroom mu nangul nu sunu jaamu Yàlla, di feddali sunu jéggalu ci sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ko yelloo, di fàttali tuuti rek ci ak tënk ci liñ doon wax ci arab, ci ñi nga xam ni ñu mën cee am ab yóbbal. Te loolu mooy lan? Bis ni tey bis bu màgg la ci jullit ñi, bis la boo xam ni bis mu ñu mën a jàngee ndigalul sunu Boroom ci ab jaam bu nangu ndigalam, te mooy yonante bi di Seydina Ibrahim, moom mi nga xam ni Yàlla dafa dogaloon mu yeex a am li ñuy wax doom, ba mu màgg ak doom ni mu mel ci nit, sunu Boroom sàkku ci moom mu def ko li ñuy wax mu rendi ko. Yàlla mi dogalit foofu mënees na cee jànge ni waajur wi nangu na ndigalal suñu Boroom ba sant ko doom ji, doom jiit nangul ko, mu war koo jëfandikoo. Kon ba Yàlla mi nga xam ni moo ko wutalal am xar, loolu mooy ci gàttal tabaski. Jëndi wala nga rey nag wala loo mën di rey, baax na tuur deret, ndax soxlawuñu ci, maanaam dafa mel ni xar ma rëy ak fuukare waak yeneen yeneen, waaye lan lañ ci soxla mooy ragal Yàlla, mooy ñu yëg ci ni sunu Boroom digal nanu ñu war koo jëfe. Loolu mooy bisub tabaski. Kon nag mbokk yi, ci biir loolu ñoo ngi ciy fàttali, di fàttali sunu bopp ni ñu xam ni kii mat a jaamu mooy Yàlla sunu Boroom. Ñu xam ni it ki nga xam ni bu ñëpp maase woon bëgg laa jariñ te moom àndu ci, du mën a sotti. Bu ñëpp àndoon it ci bëgg mu mën laa lor it, du mën a tax mu ñu mën laa lor. Ndax noonu la ko sëriñ bi waxee woon rek, doomu aadama yi li ñuy bari bari, bu ñu maase woon ñoom ñëpp dajaloo ci benn barab bëgg a yëngal wenn fepp suuf, li muy tuuti tuuti du tax ñu mën koo yëngal. Loolu kon liñ ciy jànge rek, lu am ñu xam ne sunu Boroom la. Kon kooku moo mat a jox sa bopp, kooku moo mat a li mu la digal nga góorgóorlu ci bu baax a baax. Bal law tamaalu ala taariki li zarratin faqat ma tasriki doona iradatin min arrahmani la ajazu anhu bila tawaani.
Ñu gëm ni kon jullit bi wala doomu aadama bi mënul di lekk wërsëgu suñ borom bi mu koy wërsëgale te du ko nangoo jaamu, ndax indiwuñu fi ci àddina lu may ñu di ko jaamu. Ndax sëriñ bi wax na ko, bu fekkee Yàlla yaa ngi lay wërsëgal nga di ko lekk te waxtu wu ne nanguwoo jaamu sunu boroom, suñu Sëñ Tuubaa nee na soo ko tuubul ba dem mën ngaa tàbbi sawara. Loo waxi sëriñ bi la. Soo xoolee tey li ëpp solo ci débat yi nga xam ne dafa xew léegi ci jamono ji, ci fan yii rek, entre diggante weer wi feeñ na feek weer wi feeñul fii ak entre maanaam bis bi dañ ko war a woor ak kenn waru koo woor ak yépp, mooy coow li lëmbi àdduna. Dafay mel ni woor sax, dafa mel ni woor gi ñuy woo Arafa daa mujj dem ba li coow li bari ba mujj doon farata, te luñ sopp la rek, ku ko mën da nga koy def, ku ko mënul wàññiwu la dara, ku ko deful amoo ci benn bàkkaar. Kon nag ñu bàyyi xel bu baax ni débat boobu nit ñi ubbi nañ ko, te ñi ci làqu, ñi ci suuf, ñi ci ëpp bëgguñu lu dul dugg ci ñenn ñi nga xam ni seeni bopp wayef na, ñu jël seeni pas-pas. Te ñun am nañ kilifa, ku am kilifa gu mel ni Sëñ Tuubaa, am njàngaleem war na laa doy sëkk, war a wuti da feneen leneen. Kon borom xam-xam yi nga xam dañuy wax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax da ko sëriñ bi waxoon: inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walu afnal funun. Soo gàngaroon ba dajaloo gàngi xam-xam yépp te àndoo ko ragal Yàlla, kenn waru laa tudde borom xam-xam. Loolu nag li tax ñu di ko wax, sunu doom yi, sunu rakk yi dañu nekk ci jamono joo xam ne jamono yi liirantu la, jamonoy seetaan, jamonoy wax du kuy wax ku ne rek ñu topp la. La muy wax mën naa am yéen bokku leen sax mashhab mu ngeen di dund. Ñun nañu yem ci Sëriñ Tuubaa, te mooy mashhab bi ñu indi muy Maliki. Lu leer nañi la, sunu maam yi dund ci, sunu baay yi dund ci, ñu fas yéene cee dund wat, fas yéene cee yar sunu doom yi. Te Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne li fi taxoon mu ñëw du woon dara lu may yeesal diiney lislaam, te yaakaar naa li mu ci yeesal ak yoon wi mu ci wane doy na sëkk ci ab taalibe, waroo dem di xinci woo di wuti feneen. Diinun siwa islaamihi la yumadu xindal ilahi wa bihi nujaddidu. Kon ku am kilifa gu tol noonu waroo dem di wuti feneen leneen, rawatina nag kii fi nekk tey di al mujahidul akbar Sëriñ Muntaxa al Basir. Jullit bu waxuma taalibe yi, waaye jullit yépp doy na référence ci moom. Moom day li Alquran wax, fa xalafa min ba'din xalfun adaau salaat wa tabaw sahawaat, dalu ko, fa sawfa yalqawna xayin, dalu ko. Ndax lan? Sànkul julli. Ajjuma jiira ngeen gis ko, mag la moo xam ne fi mu toll ci at mu yor bantam bi génn, mënoon a toog këram ndax kon daan ñu wàcc na ko, waaye gis nga ko ma ngi cay ñokk ko ki di wut lu baax, di wan nit ñi ni nit dafa war a jaamu Yàlla ba keroog mu fi jóge. Ndax bu ñu demee ba bàkkaar yi, noonu lañ ko mën a waxee, bàkkaar yi bari, mu yëg ni nit ñi dañoo war a tuub, wala ñu dem ba jàpp ni dañoo war a ñaan suñu borom, da ngay gis mu woote ni nañ ñëw sikkar, tudd tudd suñu borom bi, jàng alquran, jàng xasida, ndax loolu xam na ni am na lu muy def ci nit ñi. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fii te ànd ko wér, te ñun ñëpp ñu tënku ci loolu. Ku am kilifa gu mat kilifa waroo dem di wuti feneen kilifa. Ñoo ngi jéggalu bu baax ndax ñi sant Faal waxtu yi lu mu gën a yàgg am na lu leen di xaar ca kër ga, te loolu it maanaam mu nee su ko ñoom defi tànk imaam defu ko. Moo tax ñu ngi jéggalu bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëriñ Afiya, di ko teg ci loxo Sëriñ Fallu ak imaam Sëriñ Abdul Xaadar, ñoom Sëriñ Cheikh Bousaak, ñoom Sëriñ Moustapha, Sëriñ Jasaaka Jenn ak mbokk yu baax yi nga xam ne gis naa leen fi ñëpp, ñu tegal ñu ko ci loxo taalibe yëpp, di ñaan sunu borom mu nangul na sunu jaamu Yàlla. Te ñun ñëpp kenn ku ne boo demee ñu góorgóorlu ci xam ne daal lu baax rek moo am solo, kenn ku ne tënku ci. Jamono ji moom maanaam yàqu na yàqu goo xam ni ku ne lu baax la nga am bay ba nga wut ko te jéem koo dugal ca sa bëñ ba mujj, te mooy bëñ ba ñuy wax rug seen. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.